Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëmaat ci mbirum yi nga xam ne mooy mbirum Birame Souleye Diop mi nga xam ne jàpp naa ne waroon nañ koo jéggi wala ñu fàtte ko bu yàgg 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 yàgg. Waaye dafa am kuréel bu fi nekk boo xamante ni ñoom dañ koo jël amee, bëgg cee doxee wane seen ne am nañ force bu nu am, wala bëgg a wane ci ñoom ne dañoo bëgg ñu reconnaître leen bu baax a baax. Looloo tax ñu bëgg a profité ci mbir mi nag ngir jéem ci xuppe ak nappaate ci. Man sax dama ne woon duma ci tontootu lu bari, waaye ñoom ginnaaw ñoom mbir mi dañ ko bëgg a jël noonu, ñun it ñu ànd ceeg ñoom rek, ndax li ñuy wax nii ñoom loolu mooy seen jikko. Li ñu wax ne da leen naqari nii, tooñ tooñ moom day seen jikko lool lool lool. Benn mooy ñii ñuy tuddee salafis yi, ñii nekk fii ci Sénégal gii te leen koy tuddee, loolu day seen mbir. Te ñoom sax moom kañ lan nangu salafiste ne mooy seenu tur? Ñoom woowuñu seen bopp, demuñu wuti récépissé wala ñu dem benn kuréel ne ñun kat ñooy salafiste yi nekk Sénégal, diw sàngam mooy sunu kilifa. Xanaa nit kay jamaatu Ibaadu Rahman, boo demee dañ lay wax ne la ñun ñooy jamaatu Ibaadu Rahman, diw sàngam mooy sunu kilifa, ñoo doon kuréel bi, ñoo nekk nii, sunu sées ma nga fa nangam. Boo demee ci yoonu murid dañ lay wax ne la diw sàngam moo ko sos, diw sàngam moo ko jiite, diw mooy xalifa ba, moo jiite mbooloo ma. Boo demee ci xaadir ñu wax la ko, boo demee ci tijaane yi ñu wax la ko, boo demee ci laayeen ñi ñu wax la ne li diw sàngam. Ñoom ñii kay nan wax ne diw sàngam ñun kuréel bii moom lañ tudde sunu bopp, moo nekk ci sunuy këyit, diw sàngam moo nu jiite, mooy sunu xalifa. Waaye yow menn mbir nga taxaw di wax ne te yow li ngay kaas ak li ngay nekk di ci wax, te ñi ci wax daa bari lool, bis bu ne ñu wax ci, dafa mel ni sax mbir mi dafa ñàkk fayda ci ñoom. Ñoom danoo ñàkk fayda ndax lii dafa jërut woon wax. Man sama yaay Birame Souleye lim doon wax da ko doon wax ci circonstance yi am ne ñun lii occasion la. Sëñ Habib mii am na at mun fi teewee moo xamante nii bi xew-xew bi amee, Ousmane Sonko daf maa yebal maag Bassirou Diomaye mii nekk kii bi. Bi mu waxee nee na borom kaala gële lu ko lu mu ñaan Yàlla def ko. Ba nee na Ousmane Sonko di wax sama séréer bi kat day ëpp sëriñ la. Nee na loola mu wax ne jamono yooyu yépp ñu ngi ñuy wax ay salafiste, ay salafiste, te ñun salafiste nin ko xamee ak nin ko jànge, ñooñu ñun sunu yaay du jur ku mel noonu, wax dëgg Yàlla, ndax man Amet sa njëgën moo jur sama yaay. Ndax ñun salafiste lan ca xam ak li ko tubaab yi définir mooy ñiy toj ay bàmmeel, ñiy fekk ay jàkka ñu julli ñu def fa dara, ñiy saaga mag ñi, ñiy contre lu ñu baax ñi nekk Sénégal. Loolu mooy salaf. Waaye kooku kay bëggut yaayam jur ku mel noonu. Waaye bu fekkoon yéen da ngeen a ñun ñooy kuréel salafiste, ñun kii mooy sunu njiit, nii lan nu gis, ñu gis leen ngeen di def lu baax ak di wax lu baax, mais yéen seen xale yi ak yéen duñ gisuñu ci loolu. Bu nu waxee ngeen ne da ngeen di roy sunnaak da ngeen di def nangam. Salafiste baat bi bu ngeen ko définir, waaye lu tax ngeen génn ci sëñ Touba? Lu tax ngeen génn ci Alaaji Malik? Lu tax ngeen génn? Ñooñu du ñuy salafiste, ñooñu kay ñooy salafu saalihiina, ñooñu kay ñooy mag ñu baax. Yéen du ngeen di mag di ay gone yu ndaw ngeen, ay cuuj, ay cuuc, ay cuuj. Waaw, loolu ñuy wax bu doon aw nag la dañuy wax ay sëll ngeen, ay sëll. Waaw, bu doon nu mu tuddati, bu doon gileem lu ñu koy wax, nu mu tuddati, aw lan, fàtte naa, waaye lu mën a doon rek ay gone ngeen yéen, ay gone ngeen. Waaye léegi yéen kay ñun bañu nu ngeen wax tudde seen bopp salaf, bañu nu ngeen tudde ko, mais nan xam na ko nit ñi xam, Sénégalais yi xam ngeen définir ne leen ñii ñooy ki. Ñun fi ñu toll murit da ngay gis ñu ne la ah murit dañooy ñi yor ñiy jàng xasida.
Ñii naan kafe, ñii kuréel, ñii julli, ñii tabax ay jàkka, ñii dimbalante, ñooñu ñu xam leen ko, ñooy sol baylaat yi, ñooy sol suñ sooy buy. Ñooñu ku leen gis jarul laajte fi ñu toll, ku leen gis xam ne yéen waxaa bi yoonu leen leen doon wax ba bu ngeen di demee sax ñu leen di présenté, dañuy wax ne kii mooy jàngale njàngaleem Abdul Wahab. Ah waaye yéen kon kay salaf kay moom aw tur la. Gis nga salaf ak sunna aw tur la woo xamante ni moom kenn moomu ko ca jamonoy saxaaba ya ba léegi tur woowu mi ngi assisté, mooy képp kuy dund sunna rek sunna yoon nga. Waaw, te loolu jàpp naa kenn mënul jaamu Yàlla te dundoo sunna. Waaw, léegi nag mu ngeen bëggee dimbali nit ñi, da ngeen di dem ngeen wuti récépissé ne ñun ñooy salaf yi nekk fii, salafis yi. Léegi ñun kuréel bi mu ñoo nekk fii, sunu siège moo nekk na le, diw sàngam mooy sunu xalifa. Suñ ma bëggee bind leetar, ma leen ko bëggee bind, ma ñëw bind leen ko. Waaye ñun ñooy salaf, ñu laal ko te yéen da ngeen a nekk ba nu kii di wax, te kii li muy wax yéen ñëpp a gën a xam ne li ci gën a yéeme ñu naa dañ koo war a tuub ak yëf yi àgg na foo xamante ni am na ci ay kii yu ci génn yoo xamante ni bu ko kilifa yi ak mer mi nu mer bitim réew ak nangam. Waaye waa bitim réew nan màtt seen kii, nan màtt seen bakkan. Bon, buñ meree ñooy lan? Ñun li Cheikh Omar Diagne wax fii moo gën a garaaw fu ne man taxaw en tant que ku mel ni Touba ak ku mel ni Sëñ Touba ak ni mu mel ci àdduna bi ak réew mi, nga taxaw ni bëgguma ko, sama xol man bëgguma ko, nit ñëpp nangul la ko ndax xam ne am nga ci sañ-sañ. Waaye kum neexi tamit ak même kii nga taxaw ne man sama yaay jurul salaf, jurut ko, juru ko, loolu kenn moo ci man dara. Yéen ñaata nit ñooy saaga nit ñi suñ kilifa yi, di leen taf, di taf seeni photo, di leen croix? Loolu kenn ci yéen du wax ne gisuñu ko, te li ngeen ci jublu mooy ñaawal ak géej. Gis naa démb ku ne wax Abu Jamil muy génnewaat ay audio yoo xamante ni di boole fasu sëñ Basiiru Anta Ñaŋ di ci ñu ci wax wax ju ñaaw ju bon sax di ko taf, te loola sax lu yàgg la, waaye audio yi maam góor la dugalaat, te maam góor yu mel noonu moo ko yóbbu woon kaso. Abu Jamil mi moo doon def boo waxee dara ci groupe Abu Jamil dugal ko ci Daaru Sunna, ba looloo ko yóbbu woon kaso. Yow Abu Jamil war ngaa, te maam góor booba doxe na ci moom wax dëgg Yàlla yaru, kenn déggatu ko. Waaye Abu Jamil mi nga xam ne xanaa li Abu Jamil wax kii moo gën a kii tuub fan fu muy tuube. Cheikh Omar Diagne wax ci mbindum Serigne Touba, ñu jóg fi ñun def fi déclaration, woote fi ay manifestation, def fi lépp, ñëpp jóg, gouvernement bi taxaw fi mu taxaw, amuñu ci benn risque. Yéen ñi ngeen xam ne te ñun ña jógoon dong ñoo ëpp ñii, ña jógoon di def manifestation ak ña jógoon di ci wax ñoo ëpp seen kuréel bu fuuf, te taxut état bi del ci ginnaaw. Te booba benn waaye Omar Diagne mu nekkoon ci état bi moo tooñ, comme ki nekkaat ci état ngeen wax ne Birame Souleye moo leen tooñ. Bu mu tuub fenn benn, bu mu génn di tuub, bu tuubee murid yi dinañ dal ci kawam, ndax ban dalee ci te booba tijaan yi yépp la kii, te ñooñu matunu asaka yi, asaka sax matu leen leen ko, te teewut noonu non comprendre nañ ko, xam na ne état yenn saa yi dina juum ci njuum te loo xamante ni di deltu ginnaaw, état bu fekkee lu mu juum deltu ci ginnaaw. Waaye ñu bëgg naa bu génnoon, bu jéggulu woon sax, Birame Souleye ñeme naa génn naa man maa ngi jéggulu di jéggulu. Ñan lay jéggulu? Bu bindoon leetar kan la koy teg ci loxoom? Kan lay teg ci loxoom leetar bi ne maa ngi jéggulu? Lii lépp dañuy nappa naa yëf yi fi mu àgg ak mermin ci mer ak ni ci kuréel yi jóge. Déedéet, boo génne woon ñi ci defi audio ëpput fukk, ëpput fukk, te ñoom loolu mooy seen xeex, ëpput fukki nit. Dégg naa benn waay buy wax di xutba ci gaay la boog mu naa ku baax ñi ni wax naa ñu baax ñoo xam ne dañoo jàpp ne àdduna bépp lépp lu baax ci ñoom la nekk te dëkk Sénégal. Te man dem naa Papista, gis naa fa koo xam bi ma nee ko Sénégal xamut Sénégal sax bay xam. Waa kooka ñàkk a xam Sénégal daa tee magi sénégalais yi baax, daa tee magi sénégalais yi nekk ay kii. Yow moomu man mën naa laa bañ a xam te ndax daa tax ma jàpp ma yow am na ñu la xamul te teewut ñëpp xam nañ ne xam-xam ngay wax. Ñi la xam xam nañ ne am nga xam, ndax ña la umpale day tax sa xam-xam dem, ndax ña la umpale day tax sa baax dem. Ñàkk a xam Sénégal daa tee ak baax, Yàlla wàcce fi ak mbaax. Ah waaye dimbali leen nit ñi, waaye xam ngeen ne kenn du fi tub. Yéen bu nu waxee ngeen ne procès bi da ngeen ciy jàpp jàpp, yéen da ngeen ci lu tax ba fi Macky Sall di nekk ñemewu leen woon a taxaw. Léegi yéen a ngi taxaw ci seeni minbar naa procès bi dañ cee jàpp, danoo bokkoon ñi leen jàppale. Lu tax ba fi Macky Sall nekkee nanguwu leen a taxaw seeni minbar wax ne procès bi ci leen bokk, procès bi dañ koy défendre? Yéen kay waa APR yi nekkoon di wax ni ñoom Ousmane Sonko waa Pastef ay salafiste leen, ngeen yëg ne salafiste ñoom ñi ko ñooñu traduire woon ba di ko wax waa APR yi mooy ñiy toj, mooy ñiy yàq, mooy ñu contre mag ñi.
Ngeen ne ginnaaw ñii dañoo contre mag ñi, kon nañ leen jàppale ci suuf, nan bañaale mag ñi. Pourtant yéen Alpha mii ak ñenn ci yéen, li ngeen def seen fatwa, da ngeen na wax ne wooteel loo xamante lay lay ñi ñoo xam ne attewuñ ci lislaam, loolu daa araam, baaxul. Ba yéen wootewu leen sax, nangu ñi ci woote ñu néew la. Loolu mooy seen gëm-gëm bi ngeen gëm. Ngeen naa jàpp ngeen ci procès. Wax leen ma kan ngeen ci lan ci tëjoon kaso, wax leen ma kan moom lan ci yàqal liggéeyam, wala kan lan ci damm ci ñi ngeen tuddee salafu si yéen. Xanaa tey ngeen mën a taxaw ba Macky Sall taxawee fii de, ñemewu leen wax ne dañuy taxaw ci ñi leen bokk. Kon mbir mi mbir la moo xam ne ki doon wax ñépp a comprendre ne su nu mu tuddati Birame Souleye ñaar am na ci moom. Li muy wax amu ci xam-xamab diine. Moom ni ko tubaab yi définir noonu la ko définir, ak li mu gis ci réseaux sociaux yi ngeen di saaga mag ñi, noonu ñu ko définir noonu loola lay wax. Waaye bu dee salaf kay, bu dee salaf saalihin, amet sa amet njigéen moomu jur yaayam kay salaf la, ndax ku baax la. Kooku kay bokk ca mag ña di ku baax, jur ko ba tey jii moom mi ngi nii tey Yàlla defal ko ay teraanga ba tey mu bokk ci ñi jiite réew mi. Ah, Yàlla defal ko ay teraanga booba ba mu jógee ba léegi, Yàlla di ko defal ay teraanga, muy liggéeyal réew mi, di ci jaamu Yàlla. Kooko bu ba yaa maamam wala ko jur yaayam bu doon woon salaf, dina mën a fu muy jaar fay am lool. Beneen bi ci des, Birame Souleye, ku nekk xam na ne Yàlla nattoo na ko ni wax moom du mbiram, mënu ko ni ko ñépp ma ne. Waaw, loola ñëpp dañ ko koy dogal ngànt. Waaye amaana génn tuub ak mbir mi daa àgg ak ngeen jël yéen kay li ngeen di def pour ñëpp respecté leen, ñu bokk ci man nga xam ne man bu nee salaf, bu nee salafiste yi, ma xam ne yéen ñii la. Da ngeen di def déclaration, wut seen kii nu mu tuddati, récépissé, wut nangam ne ñun kat ñooy ñi nga xam ne ñooy salafiste yi. Waaye yéen indeegu leen wenn tur wu nit ñi mën a jàpp, te aw tur day tax ñu xam la, dafa am amaanaa ci nit. Waaye ahlu sunna, ahlu sunna, ahlu sunna, ku doonut ahlu sunna, kan moo bokkul ci ahlu sunna wal jamaa? Kan moo ci bokkul? Yéen kay da ngeen di wax wenn tur woo xam ne dinañ xam ne buñ jógee ëllëg ku leen tooñ ci seen tur woowu ñu tooñ, xam ne da leen a tooñ. Waaye tur yi moom yéen ñëpp a ko bokk, salaf moom ñëpp a ko bokk, amul ku ko doonul, ku ko say maam doonul. Fii nag moom am na fi mag ñu nu xamee salafu saalihiina ñu baax, Alaaji Malik, Sëriñ Tuuba, Baay Ñas ak Cheikh Omar Fuuti yi ak ña leen jiitu ñëpp. Te yéen li ngeen yéene tey jii, wallaahi al asim, billaahi wallaahi, maa ngi ko waat ci Yàlla, bu Birame Souleye waxoon ne sama yaay du jul ab murit, da ngeen ci kontaan ba bëgg a dee, da ngeen ci kontaan ba bëgg a dee. Bu ne woon sama yaay jurut ab tijaan, da ngeen ciy kontaan ba bëgg a dee. Lu tax mu ne salaf na ngeen lan? Ah, salaf gënul murit, salaf gënul murit. Cosaanal salaf ak cosaanal murit benn la. Murit fan la jëm? Lan mooy murit? Muridullaahi. Salaf mooy lan? Mooy kiy roy yonante bi. Ah, muridullaahi mooy kan? Mooy ki topp Yàlla, yonante bi. Ku kan moo fi wane Yàlla ku dul yonante bi? Ku bëgg a dem ci Yàlla mën ngaa dem ci jaaroo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo mën a dem ci Yàlla te jaarut ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam? Ah, dalaani Yàllaahu ala Muhammadin waxaade li Muhammadin samad. Ah, Sëñ Tuubaa loolu la ko loolu la wax. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla saa bu ngeen génnee ñu génn. Mbir mi moom ni ngeen jële woon mbirum Cheikh Omar Diagne amee, noonu lañ koy jële amee. Saa bu ngeen génnee ñu génn. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérub yaram, wérub diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.